Khady multi-reprises pour faire couler Ousmane Sonko, maanaam pour dugal Ousmane Sonko, et réussirul. Ñooñu tey jël nguur, yow nga ne yow da nga naan état bi nañ ko jël yóbbu ko mu faju. Gëmu ko, tappalekat la, saytaane la, ah, hypocrite la, ah, saytaane la, hypocrite la. Lu muy wax gëmu si dara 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 dara. Lu mu bëgg nag duñ ko kamay ñun patriotes yi en tant que man tamit may ma daw état bi du ko kamay, ndaxte ñëpp xam nañ fu mu jëm, donc duñ ko fekk si loolu. Voilà cagnotte bi.
Parce que comme li paradoxe bi ngay soulever mooy lu gën a récent mooy, c'est-à-dire que bi Ndeye Khady Ndiaye ubbee cosmétique, boutique cosmétique, moom mu ni taal naa sama oto, dem naa ba ci boutique bi, salon de massage la. Donc loolu maanaam matul sax un an, donc bu wëlbatikoo nii nañ koo faji.
Waaw, xam nga foofu ne ma Yàlla baal, ngeen baal ma si kàddu yi, waxul dëgg. Nee na taal na otoom, ñëw na fa. Yow Isma, bi nga fa ñëwee, lan laa gis en tant que journaliste?
Cosmétique laa fa gis ah.
Kon bu ne daa Waaw, bu ne daa ñëw gis fa salon de massage, kon waxul dëgg.
Boutique cosmétique quoi.
Dañu or moo tax sax du ma bëgg a yegg si baat benn bi ak respecté ñu ñuy seetaan, mais waxul dëgg, ndaxte yow bi nga ñëwee, ah, prouvé nga loolu. Après yow sax affaire bi jaaxal na la, nan la nit ab journaliste ba mel ni Madiambal la mën a waxee lii aisément te dara du ko si fekk, ba pare génne doxal ay soxlam. Moom na lijjanti njabootam gi mu bàyyi fii te na jéem a ñibbise, dëggal boppam. Moom loolu si loolu laa xaar nga ñëw xool sa njaboot gii yaa ngi fi bàyyi sa njaboot ne mu rek daw toog foofu di manipuler, di sos, di bon, parce que am nga bëgguma yàq ma koor quoi si moom vraiment, waaw. Waaw, moom jabaram mu ngi feebar. Moom est-ce que wax na ne moom li tax lijjantiwul jabar ji ñëw foofu mu faj ka? Parce que peut-être amaana de liñ ko garder moo tax. Yow lijjanti woon dara, ngay lijjanti nit naan naka état bi jàppale. Gëmul loolu, barke Alxuraan, gëmul lu muy wax. Billaay, bu ñu ñëwee si cagnotte bi, comme parce que souligné nga ko, cagnotte bi bëgg naa si leeral tuuti, parce que buñ ne ñu jàppale Ndeye Khady rek, cagnotte taxul ñuy wax. Jàppale bi mooy comme ni ñu ko waxee nii rek mooy.
La famille n'a pas demandé.
Waaw, aussi tamit Ndeye ak Ibrahima demandé wul pour ñu jàppale ko. Moom li mu bëgg rek mooy naka gars yi may jàmm. Aussi lenn li nga xamante ne buñ ko mënee jàppale mooy si côté maanaam physiquement, mentalement, ah, waaw, psychologiquement, di ko jege, xam nga, di waxtaan ak moom, ndaxte jëkkëram rek doyul, man doyul, du dëgg. Moom loolu la gën a soxla. Cagnotte bi nga ko defaloon bi mu nekkee si xat-xat, loolu tudd na ko, gërëm na si patriote yi ay yooni yoon vidéo, parce que li mu ko def sama kanam bari na. Mu ne mbay patriote yi kan moo leen a fay. Ba pare si loolu sax si la Yàlla defee mu ibbi cosmétique ginnaaw ba bii Macky Sall tëjee, ah, si bitam ba pare rasé foofu la ko patriote yi jox noonu si lay jël tey jii suturle si ba tey lii am. Donc cagnotte waxuñu ko parce que moom elle est reconnaissante. Moom Ndeye Khady, elle est reconnaissante. Waxul waaw nekk gars yi lii, waaw, ba gars yi sax am na ñu naan waaw moom defal nañ ko cagnotte la la bëggaat nanga ma naan du loolu quoi. Waaw, maanaam débat bi nekkul foofu.
Demandé wu ko.
Demandé wu ko, waxu jëkkër ji demandé wu ko. Moom li mu bëgg rek mooy tey jii porté na fi nit ay plainte, mujjiwul fen. Ay nit yi nit porté leen plainte jamono yi mujj te dañ ko tooñ. Bëgguma dugg ci sujet boobu sax parce que damay bañ a au sujet. Dañ ko tooñ si affaire doomam boobu. Dégg nga liñ ci wax, affaire bi métti ko, loolu moo ko gën a métti. Même affaire Adji Sarr bi sax, affaire am bii si doomam daf ko métti ba mënoon na ko sax yóbbu mu am malaise. Mu dem sol dàllam ànd ak jëkkëram dem si yoon porte plainte ña ko def. Mais est-ce que xaw ma benn yoon lañ oo déglu leen, xaw ma ba léegi zéro. Yooyu ba kaa dunda mu di ko boole si loolu rek, man loolu rek feebar la. Comprendre naa la, ñun foofu la ñoo waxee, maanaam nit bañ ko tooñee nekkatuñu opposant léegi. Bon, moom sax nekku si pouvoir parce que moom dëgg rek moo taxoon mu la wax. État bi ñu ngi liggéey seen liggéey, ñu ngi doxal. Moom dafa nekk une citoyenne lambda baa xamante ne mu ngi toog si coin am, am problème, dem porte plainte, tooñ ko, sosal ko. War nañ ko mën a jël loolu, kooku ñu tekk si yoon. Moom ba toogee sax moo xam ne ah, man de la ma amuloon si jamonoy Macky Sall la man kaa am léegi, ndaxte ka ma tooñ, waaw, mooy jàmm. Ka ma tooñ léegi ba demee si yoon, yoon dina ko téye. Mais nag dañ kaa tooñ, sosal ko, menacé ko de mort, tout ba demee. Mais kooku tamit ba toogee ba ma toogee ne nekk nen ka jàppale, mais foofu laay waxee nañ ko jàppale parce que loolu maanaam nañ ko assister quoi. Loolu bu amee xel mi dina dal.
Dina génn, bu bëggee doxi soxlaam dina doxi soxlaam. Ah, mais buy génn foog mu ànd ak jëkkëram, wala bu des fois mu nekk si biti moom kese, xel mi du dalaat, tout ça. Loolu kese la.
Day tiit ak yooyu daal.
Day tiit te c'est normal parce que jigéen la. Loolu la. Naka gars yi Nañ ko dimbali.
Nañ ko dimbali. Voilà, di leen fàttali entretien exclusif la ñu doon seexal ki nga xamante mooy Mbaye Mandaw, di frère ak di doom ci famille bi. Ndeye Khady Ndiaye jamono bii ñu wax ak Yàlla, donc bëgguñu wax turu hôpital bi nga xamante ni foofu la nekk, ndax sinon peut-être Sénégalais yu bëri mën nañ fa dem. Et puis voilà, mën nañu, voilà, ak gars yi ni ñu mel ci moom ak yooyu. En tout cas ñu bàyyi la nga tàggatoo la masaw bu ci am leneen lu bees amee, incha Allah di ngeen ko
Waaw, fi may tàggatoo rek mooy maa ngi masawu ki nga xamante ne mooy Bassirou Kébé. Dégg naa démb limogeage bi.
Waaw, surtout Bassirou, noo ko gisee en tant que patriote?
Waaw, comme ni ko ñëpp yëgee rek, neexul kenn, parce que bu fekkoon dafa def faute, bu fekkoon dafa def faute, ah, ñu ne moo tooñ, mais def na sortie wax loo xamante ne peut-être nekk na loo xamante ne neexul dégg, ndaxte président moom moo wax ne, wax na si ay waxam ne jubbanti palaa bu weex la, moom moo ko wax. Voilà, léegi bu jëlee kaddu yooyu xamante ne pour tegaat état bi si raay la, donc ak lu wax ji métti métti métti, ah, man li ma jàpp, parce que loolu leen bind dañ ko limogé, te limogé yaakaar naa décret lay nekk, si président lay jógee direct. Waaw, donc duñu si mën a wax lu sori parce que président la, amaana tey ji mën nga wax déraillé wala wax leneen, ñu convoqué la ne la article 80 bi dal sa kaw.
Mais Mbaye, est-ce que jàppoon c'était prévisible, maanaam lu ñu njortoon la, luy ñëw la?
Waaw.
Parce que ñenn ñu bëri sax ñu ngi naan même Waly Diouf Bodiang na préparé ak yooyu. À travers seen façon de communiquer et puis ni ñuy waxee, est-ce que gisoo nit loolu moom moo leen moo nar a impacté en tout cas?
Waaw, pour la première fois sax c'est histoire politique Sénégal nga gis ñi nekk au pouvoir di dal président bi. Est-ce que mas na am? Mas nga ko gis? Amul. Donc nga xam ne kon ñii dañ dëggu, bu nguur gi defee erreur dañuy génn dal. Voilà, loolu nag dafa war a am lu président bi mu siy jàng. Waaw, man si sama xalaat bu gàtt, loolu da see war a jànga, xool ne ah, comme te ñi ma àndal doon xeex ak ñoom démb, tey ku si nekk yor nga poste, ñoo wax lii, waxuñu ko pour dépasser ma, mais c'est juste dañ ko wax uniquement pour revenir à raison, ñu xool ne lii lañ doon xeex, lii la lu ñu fale, ah, ñu taxaw si loolu. Point point ba bu ko defee rek jàmm am. Voilà.
Mais bon, ñu ngi dégg tamit, bon, ñu naan Waly Diouf Bodiang na préparé, c'est parce que discours yeeg yooyu tax quoi en fait. Est-ce que loolu mën na tax gars yi wa bàyyi discours yi? Je ne pense pas.
Non, loolu même bu doon dàq ñëpp sax, gars yi duñu base discours bi, parce que dëgg moom dëgg la rek. Lii te dëgg boo si nekkee bu doo sikki sàkk, ndaxte suñu borom moo ko ñu ko wax yonent bi nekk alxaqu min rabbikum falaa takun minal mumtarin. Waaw, mu nekk dëgg moom, dëgg gii ma la jox ni dëgg la, bul bokk sax si ñuy sikki sàkk. Donc ñun lu ñu yor dëgg la, lu ñu yor dëgg la. Donc sikki sàkk weesuwul nga naan ba ma waxee ba président du ma dàq. Loolu tànk yaa ngi def rek mooy loolu. Donc Wally ya, ah, man day man ah ba amee tamit dina ma bett de.
Pour Wally di changer discours ak yooyu.
Pour mu changer discours, non, déedéet, yaakaaruma ko, parce que moom nii la def. Moom man dama koy xoolee Ousmane Sonko quoi, dafa dëggu. Ousmane Sonko laa koy xoolee, ba tax na yaakaaruma lay jot a am nii mun a ah kon xaaral ma jekkal sama toogaay. Au contraire kañ ki nga xamante ne Yàlla def na ko tey jii mu yor mbin, mu yor dogal yi, amaana moom ngi bëgg am loo xamante ne pour assurer les gens, parce que sax yaa ngi koy wax ne ma chaque jour ne nit ñi xam ne moom mu ngi tene rek. Xam nga, ma lay jaajëfal si loolu, si esprit bi nga am, xam nga, vraiment aussi tamit di ñaanal Ndeye Khady Yàlla fëgg bopp bi mu yëkkati ko. Voilà, di masawu tamit jëkkëram mi nga xamante ne fu mu dem mu ngi si côté am, démb nelawul ni ma ko waxee léegi. Di wax rek mbir mi daal mi ngi noonu, ku ko mën a ñaanal, ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko wér. Aussi tamit buñ ko mënee taxawu, jàppale bi may wax mooy si côté surtout ñi nga xamante ne am nañ si xam-xam boobu, jege ko lu jëm si wàllu mentalement tout ça, ak lu jëm si côté dépression yëpp, te ay c'est normal ndaxte lu mu jot a dund rek ma li Yàlla xam doy na. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ne koor gi yal nañu ko tàmbali si bisimilah rahmaani rahim, jeexal gi si alhamdulilah. Di nuyu Jàllale TV, yow tamit Ouzin maa ngi lay jaajëfal bu baax vraiment, parce que maanaam yow yàgg nañ depuis bi nga nekkee Sans Limite ak seen teranga.
Ak tey Jàllale TV boobu ba tey ñuy collaborer si lu lii, di ñaan Jàllale TV mu nekk ay télé télé ngeen, maanaam ngeen am fépp partout daal, waaw, si Sénégal. Waaw, mu nekk seen exclusivité. Waaw, yaakaar naa nekk na exclusivité parce que maa ngi suivre image yi, net na, set na, montage bi baax na, ah, mu ngi noonu, plan yi baax na, journalistes yi ils sont forts, am nañ talent comme yow, xam nga cadreur yi daal mu ngi noonu, voilà.
Voilà, Mbaye Mandaw, l'influenceur Pastef, mais également comme ni ma ko waxee, li ñu fi indi woon nag bokk na ci suñu jigéen. Maa ngi utiliser baat suñu jigéen, pourquoi? Parce que je l'ai pratiqué en fait. Jot naa lekk sax ci këram, jot naa fa xewlu, ah, yow ñoo fa nekkandoo woon, tu te rappelles. Donc mu nekk nit ku baax en fait, hormis am journalisme bi nga xam moom laay def en tant que professionnel. Voilà, je me dois de limiter sur les informations, mais su fekkee aussi nit ki nga xam moom laay traité l'information dafa am benn cër wala benn seex lu ñu seex lu rafet, même benn teraanga bu mu mës a ji bu rafet, sañ naa wax ni sama jigéen la. Loolu moo tax ma koy. Et puis Ibrahima, un gars très courtois, di jëkkëram, di ku baax, ku responsable également, ku disponible. Soo ko woowee da lay jël, soo ko message da lay ton. Di ko ñaanal soxnaam si rek, Yàlla yëkkati bopp bi léegi léegi mu dem doxi ay soxlaam. Te comme ni ko Mbaye waxee rek, soxla na assistance am comme tant d'autres Sénégalais yuy dund yu mel noonu en fait, yu mel noonu nañ leen gën a taxaw parce que suñuy jigéen lañ. Leen jaajëfal jàllale ci bi mu àndoon ci ak Toumani.